Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
8 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Ahmadou Lamine Amadou Amina Xumma, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Kër Basin, ànd ak ñeenti nit, ñëw na ziyaare si sëriñ bi, indil na ko fosu ndóor ak 15 dërëm ci xaalis. 10 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Xaali Moustapha, dëkk Tiwaawoon, yónnee na sëriñ bi giléem goo xamante ni pañe gura la sëfoon, muy Xaali Moustapha moomu dëkk Tiwaawoon. Ba tey ci bis boobu, 10 fan ci weeru mai 1908, wax Moustapha di taalibe Cheikh Sidiya fekk na sëriñ bi ci yéen, jox ko lettre boo xamante ni bi Cheikh Sidiya moo ko yónnee sëriñ bi, mu bàyyi ko Dagana ngir indil sëriñ bi lettre boobu, xamal ko ni ko Cheikh Sidiya dafa am tukki bu muy tukki bopp ko amal ci dëkk yi nga xamante ni fi la yoonu saxaar wi jaar. 14 fan ci weeru mai 1908, ñu wax ni sëriñ Cheikh Thioro di rakk ci sëriñ bi ñëw na fekk ci sëriñ bi ci Ceyeen, am na soxla su mu doon diis sëriñ bi, wax nañu itam la ko sëñ bi defal ca soxla soosee. 14 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Mandiaye Ba, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Kokki ci Njàmbur, ñëw na ziyaare ci sëriñ bi. Bi mu ñëw, indil na ko aw loo, muy nag wu ñu sëf dugub. Ba tey 14 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Cheikh Alioune Touré, dëkk ca Pire, yónnee na sëriñ bi fosu naaru góor woo xamante ni rajo wax na ni bu ñu ko xayma woon dana jar 1000 ci waxtu woowu. 15 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Ibra Thiam, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Joggal Saloum, ñëw na ziyaare ci sëriñ bi. Bi mu ñëw, indil na ko ñaari saakuy sangal. 15 fan ci weeru mai 1908 ba tey, ku ñuy wax Cheikh Malamine Ndiaye, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Aneen, Bawol Oriental, ñëw na ziyaare ci sëriñ bi ci Ceyeen. 17 fan ci weeru mai, sëriñ Cheikh Ibra Sarr, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Njaañ, cercle Louga, yónnee na sëriñ bi ñetti gëléem ak yaari loo, muy nag yu sëf dugub ak sanqal. Ba tey 17 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Cheikh Massamba Diop, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Xaliyaan, Bawol Oriental, yónnee na sëriñ bi fasu naaru góor. 19 fan ci weeru mai 1908, Amadou Maxureja, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Cilmaxa, cercle bu Tiwaawoon, ànd ak ñaari nit, ñëw na ziyaare ci sëriñ bi, indil ko 15 dërëm. Bis boobu, 19 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax sëriñ Omar Ñaan, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ngunjura ci cercle bu Louga, yónnee na sëriñ bi 50 dërëm. 21 fan ci weeru mai 1908, sëriñ Issa Diop, dëkk ci Belel Diop, ànd ak ñaari nit, ñëw na ziyaare ci sëriñ bi, indil ko, jox ko àddiya aw fos.
Ñuy fàttali ni Belel Diop, bi sëriñ bi bàyyi ko Kokki, nasaraan bi di ko yóbbu Louga ngir mu dem ci géej gi, dëkk boobu di Belel Diop, tubaab bi nee nañu bi ñu ñëwee dañ leen a aaye woon seeni teen, ni leen du ngeen ci wugg seeni fos, ndax mere leen ci yóbbu gi ñu doon yóbbu sëriñ bi. Kon sëriñ Issa Diop bu Belel Diop ñëw na ziyaare si sëriñ bi 21 fan ci weeru mai 1908. 24 fan ci weeru mai 1908, sëriñ Daouda Dia, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Mbëlëxe ci Jolof, ñëw na ziyaare si sëriñ bi ànd ak juróom-ñetti nit. 25 ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Boubacar Mbay, doonoon taalibe maam Cheikh Ahmadou Sakhir Mbay, ñëw na ziyaare si sëriñ bi, jox ko àddiya 15 dërëm. 30 fan ci weeru mai 1908, Cheikh Ibra Fati, muy borom Daaru Muxti, dëkk ci village Mbakke Bawol oriental, Daaru Manaan, sëriñ bi woolu na ko ngir mu ñëw jaale si ko way juram muy wàccub liggéey di soxna Fati Issa Diop. Rek yu wax ni borom Daaru Muxti rey na fa ñetti xabon bi mu ñëwee jaale si sëriñ bi soxna Fati Issa Diop mi waajuram. Ci bis boobu itam di 30 fan ci weeru mai, maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ci Ndand, cercle bu Tiwaawoon, yónnee na sëriñ bi yaari gëléem yu sëf dugub ak marchandise. Ba tey itam 30 fan ci weeru mai 1908, ku ñuy wax Amadou Mbeng, dëkk ca dëkk bu ñuy wax Paxalooro, nekk ci cercle bu Louga, ànd ak ñaari nit, indil na sëriñ bi 6 dërëm. 1 fan ci weeru juin 1908, sëriñ Momar Penda Mbakke bu Bawol, Mbakke Bawol oriental, ànd na ak ñetti nit, jox na sëriñ bi 100 dërëm addiya. Ba tey ci bis boobu, 1 fan ci weeru juin, ku ñuy wax sëriñ Amadou Mbay, dëkk ci dëkk wax Caar ci Lo, nekk ca booru Mina Ndaxaar, cercle bu Tiwaawoon, ñëw na ziyaare si sëriñ bi, ñu ne jox na sëriñ bi 6 dërëm addiya. 2 fan ci weeru juin 1908, ku ñuy wax Momar Anta, dëkk ci dëkk bi ñuy wax Mbakke Bawol oriental, ànd ak ñaari nit, jox na sëriñ bi addiya gannaaw bu ziyaare 6 dërëm. Ñu wax ni date boobu di 2 fan ci weeru juin 1908, on compte chez Ahmadou Bamba 95 cases, deux tentes, 152 hommes et 20 femmes. Ñu wax ni ci date boobu, kër sëriñ bi ci Ceyeen, 95 néeg yi ñax ak juróom, raj bi nee na ma nga fa, ak ñaari tant di ay xayma ñu fa def, ak 152 góor ak 20 jigéen. Louga, le 15 juin 1908, l'administrateur. Kon liggéey boobu moom la raj wi def, ñi ñu doon tere ngir ñu jaare ci sëriñ bi weeru mai woowu, lim bi ñëw na fekk si fi sëriñ bi, waaye ñëw nañu itam indil ko addiya yoo xamante ni lu ñu fa indi rek raj wi wax na ko. Barab boobu di Ceyeen nag, ci weeru mai woowu 1908, way juru borom Daaru Muxti di soxna Faat Issa Diop, mi nga xamante ni dafa xamaloon sëriñ bi ni ko dama ragal ci bàmmeel, te sëriñ Tuubaa ni ko woon xanaa bu ma la nungu ci bàmmeel di nga ci ñime, mu ni ko waaw. Loolu moo tax bi sëriñ bi demee ci géej gi te ñu bind wax ni sëriñ bi nekkatul, ba mu def borom Daaru Muxti aw tàngoor, moom soxna Faat Issa Diop moo wax borom Daaru Muxti ni ko sëriñ Tuubaa moo ni woon moo may nungu Ci bàmmeel te maa ngi nii di wax ak yow, te xam naa ni lam ma waxoon Serigne Touba du kon boo ko sàkkoo gis da nga ko gis. Kon barab bi ñu jàkkaar lool, ki ñu gis ci biir di Serigne Fallilou Asta Dieye moom Serigne Modou Awa Balla mi nga xam te ni depuis 1966 mooy saytu barab bi. Kon fii la Serigne Touba defale soxna Faty Issa Diop la mu ko digoon ci weeru mai 1908, bi sëriñ bi yónnee Daaru Manaan wax borom Daaru Muxti ni ko na yebal soxna si mu takkal ko gileem boole kook ay sant. Ba mu ñëwee yàggu fi, dal di wàcc ab liggéey. Fii la ko Sëriñ Touba defale la mu ko digoon, fii la ko Sëriñ Touba denc. Fii mu tëdd itam nag, kenn ci njabootu sëriñ bi di Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi nga xamante ni moo Cheikh Salih Mbacké, yal na sunu borom yokk seeni leer, ñoo bokk soxna Fati Jaxate ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, moo féete woon Sëriñ Saliou ak mag. Fii la tëdd ci barab bi ngeen jàkkaar lool. Kon barab bi di Ceyeen, nasaraan bi isolé sëriñ bi, bëggoon kenn du fi ñëw, moo taxoon mu yebal ko fi. Waaye bi fi sëriñ bi nekkee, keroog bi soxna si ñëwee, xamal na sëriñ bi ni ko: xam naa ni li nga may doye de mooy li nga diggoon moom nga ma bëgg a def, waaye li ma metti rek mooy nga denc ma fi ba noppi dem bàyyi ma fi may wéet.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.